Daaj gaal nekk na loo xam ni charpentier bii di Marfal lu mu mokkal la. Loolu nag ay client am xam nañ ko bu baax a baax. Fii ak ay fan nag gaal gi la war a jébbal boroomam. Guddaayam tollu si 23 mètre ngir mën a respecter ay engagement am nag foo muy teel a xëy tey guddee wàcc.
Maanaam bu dee ñun lee da ngay dem ba fële sa bët yam, bu demee ba lëndëm nga bàyyi, am na war wàcc. Bu demee ba lëndëm su ma dee ñëw fii maanaam du leer, si la ñoo commencé noonu di dëb dëbal di nuy liggéey muy leer, nu dem dem ba mu dem ba lëndëm ñu soogee wàcc.
Xam naa ne boo génnee sa kër 5 heures du matin, boo duggaatee 19 heures wala 20 heures.
Liggéey bi nag dafa laaj xam-xam, doole ak tamit ay gone yu sawar.
Léegi gaal gi maanaam daan si am 8 jours mu pare. Noonu ko tàmbal avant màggal gi, mais dañu commencé woon ñëw te tey nañu commencé waat pour àggale ko.
Da nga toog weer kay di liggéey, doo noppalu moom, li ngay noppalu du bëri rek waaw.
Liggéey bi nag charpentier bi def na ci 30 at, mu am ci xam-xam boo xam ne fii ci Langue de Barbarie ñëpp a ko nangul. Waaye moom nag li mu seetlu mooy liggéey bi at yi ñu génn dafa tàmbalee sooxe.
Parce que day liggéey gaal tey ba lay liggéey gaal bu amaat weer, te loolu du arrangé nit bi, ndax léegi heure bii maanaam daan na liggéey ba si 20 gaal daan ko liggéey si diggante fii ak Tabaski. Léegi boo xoolee trois gaal nga am.
Jafe-jafe bi nga xam ne nag liggéeykatu gaal yi am nañ ko, bi ci gën a fës mooy ñàkkum bant bi ñu nemmeeku, mu di bantum xëy yi.
Maanaam benn premièrement mooy boo liggéeyee tey bala ngaa liggéey dara yàgg, parce que bant mooy problème bi. Ba léegi amatoo sax xale yoo xam ne ñoo ngi laa liggéeyal, parce que léegi lu ku yëngu rek nga naan da clandestin bala ngaa yaakaar mun la dem na mool.
Di nga am ay gaal yu bari sax, mais problème bi mooy bant daal nga dul am. Boo ko gisee tey balaa nga kaa gisee Yàlla moo xam. Da ngay gis gaal goo war a liggéey sax, mais lépp dina pare quoi, mais borom gaal gi day dugg fu ne pour ut bant, mais du mën a am.
Ñàkkum bant boobu sax tax na ba yenn ci nappkat yi dañoo far teg ci suuf yenn bi ñu amoon ci daaj lu gaal gu bees ngir campagne bi ñu war a door ci weeru novembre bi ñu jëm.